Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Wal Fajri, maa ngi leen di nuyoo ti fi ma leen daan nuyoo ci baat yi ngeen miin ma leen ko daan nuyoo, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sof ak yéen rek li ma sosoon ak yéen ci xare yi yonentu bi xare, xam ne dafa yeble waaye demut, ñu koy tuddee sariyatu. Ñëwoon naag yow ba ci fukki sariyatu yi nga xam ne yonentu bi moom la njëkk a def ci ay saraayaam. Tey nag maa ngi ci fukkeeli sariyatu bi ak benn, moom la ñuy tuddee sariyatul xamri. Sariyatul xamri googu, xamru ci boppam mooy firi lëggëm ndox. Ndox la moo xam ne Bani Asad ñoo ko moom, digganteem ak place bu ñuy tuddee Faydu Xalaa, doxam ñaari guddi la ca yoonu Makka wa. Xare bile yonentu bi kim xebaloon mu nekk di généralu guerre ba mooy Thabit ibnu Aqram, mu yónni ko ci place bu ñuy tuddee Xamru ak Marsuuq. Ñaari place lii la ko yónni woon. Looloo ngi xew juróom-benneeli at ca gàddaay ga, ci weer wu ñuy tuddee weeru gàmmu di rabiul awal, gannaaw xare bu ñuy tuddee xaswatul xaaba biñ jàngoon ca mir'atu safa. Ba xare boobu paase ci la bii xew. Ba muy dem 40 góor la ànd ak. Góor ñooña bokk na ca Saabit ak Subaax ibnu Wahbu, ca lañ bokkoon. Am nañu ne Sujaa ibnu Wahbu ca la bokk, waaye boo demee ci Ibnu Aif ak Laqit ibnu Asam, mu ne yonentu mu ne daal sariyatu bi génn na, mooy amiru sariya bi génn na ci lu gaaw pour bëgg a dabi ñii di musrikuuna ya ca place bu ñu tuddee Xamru. Waaye lu ca mën a am daw nañ. Mu ñi daw dellu ca fa gën a kawe ci suñu réew ya, ci seen dëkk ya di Bani Asad. Bañ dawee nag, ñii yonentu bi xebaloon seen amir bi di Saabit, mooy seen njiit li, ànd ak lu mat 40 ci ay jàmbaar, nangu nañ seen gëlëm ya, jàpp nañ lu mat 200 gëlëm, andil ko yonentu bi. Yàlla dogal na xare amut, ndax ñañ waroon a fekki daw nañ, ñoom ñi màng seen gëlëm yi andil ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu la ñuy tuddee sariyatu xamri, danañ koy wax tamit sariyatu Ukashata. Moom nga dégg maam Khalifa Ñas tënk xare bi ma tënkal la lépp ne suma sariyatu Ukashata sani ani Ukashata bna Muhsani fa nasara al qawmu bihi wa harabu fa nazalu bilaadahum wa nahabu minhum hunaaka mi'atay ba'iiri wa raja'u bi zafarin wa xayri. Kon sariyatu Ukaasatu ngoog, lii la ci Yàlla mujjale. Fukkeel ba ak ñaar mooy sariyatu Muhammad ibni Maslamata. Jàmbaar la, bari na lu ko yonantu bi di yónni. Li ko taxoon a jóg moom xare bile di Muhammad ibnu Maslamata mi bokk ci turandoor yi yonantu bi, di bokk ci turandoor yi mag yonantu bi tey turandooram. Ma ngi leen yónni woon ci place bu ñu tuddee Xasatu. Xasatu moomu place la ci diggante Makka ak Madina. Diggante moom ak Madina 20 maayil la. Ba leen yonantu bi yónni, Muhammad ibnu Maslamata mooy généralu guerre bi. Weeru Rabiix ba tey ci la leen yónni, ci même weer wi. Kon ñaari sariya xew na ci juróom-benneeli at ci gàddaay gi. Ba muy dem 10 nit rek la ànd ak. Yonentu bi yónni ko ci Bani Saalabata, mu ñëw fa guddi.
Peeg seen nit ña, fekk mat nañu 100. Ñi sànniyante fett ab diir. Su ko defee arab ya xenu seen fett ya. Yàlla dogal na rey nañ 10 yi àndoon ak Muhammad ibnu Maslamata yépp, ba mu des Muhammad ibnu Maslamata bi nga xam ne mooy généralu guerre ba dong, moom lañ reyut. Jam nañ ko jam yu métti. Ñañ rey, bañ leen reyee, dañ leen a futti seen yére ya. Benn góor moo romb ci jullit ña, Muhammad ibnu Maslamata, ña ngi ko blessé, ma nga métti ci moom, mu xenu ko ak jam-jamam yi, andi ko Madinatul Munawara. Kon gis nga xare bi, ndeysaanam daal dañ ci am defet bu métti métti, ndax mbooloo ma yonent bi yónni, mbooloo mañ fa fekk mënuñ leen a dékku, ndax ñun 10 lañ te ñoom mat nañu 100 jëm kaw. Ñi mujj gaw ñu rey juróom-ñeent ñëpp, blessé général ba nga xam ne mooy fukkeel ba. Mujj benn jullit ko fa romb rek yóbbu ko. Sariyatu boobu nag di sariyatu Muhammad ibni Maslamata ila dhil qassa, moom la maam Khalifa Ñas di tënk nii xutbu bi Yàlla ba ne: suma sariyatu Muhammadil alami salili Maslamata nibrafi rulami yaquudu ashratan ila dhil qassati fa qatala al qawma bi tilka al qissati. Xoolal ma jinaas bi rek, jinaasu muharraf. Walam yakun naja siwaahu wa raja, wallahu la yudiu ajra man suri. Iskay moom Xalifa mën a way. Fukkeel ba ak ñett mooy sariyatu Abi Ubaydata, mooy Amir ibnu Abdallahi ibnu Abdallahi ibnu Jaraax, moom la ñuy dàkkantalee aminul umma. Xeet wi ñëpp a baax, waaye moo gën a wóor ci xeet wi. Soo ko dénkee kàddu du senn, boo ko dénkee alal du manki. Kenn la ca 10 yi yonentu bi dëxaloon aljana. Nit ku baax la, muy Abu Ubayda tam nu Jaraax. Abu Ubayda tum nu Jaraax ba moo doon généralu guerre bi. Yonentu bi yónni na ko mu ànd ak 40 góor jëm ci seen nërmaluwaay ba. Bañ yeggee, ñi lokki leen seeni gàtt ya, fekkuñ fa kenn, gaaya daw. Ñi jëlee fa juri kër yu bari, màng ko, andil ko yonantu bi. Yaamuri yu mu ne li sabab guerre bi mooy Bani Saalabata ak Bani Anmar ñoo dajee woon di lokki gétt ak waa Madinatul Munawara ya, di nangu seen xar ya ak seen bëy ya, di ko sàcc. Ba ko yonantu bi yëgee, xebal Abu Ubaydata pour mu ànd ak 10 jàmbaar ñi dem fexe ba faj loola. Dem nañu sax, am nañu wax ci siira ne 40 nit lañ, am nañu ne 10 nit lañ. Lu ca mën a xam, yegg nañ fa. Ba ñu yeggee, fekk ñi julli waxtu timis. Moo tax fa baasa Aba Ubaydata fi 40 xiina sallul maghriba fa masaw laylatahum xatta waafu dhal qissati maa subhi. Ba ñu ñëwee, ndeysaan, waxtu wa ñuy julli timis lañ fay hegg. Ñi topp guddi gi ba hegg si dal qassa. Ba ñuy départ daal Madina daal, waxtu kii laa bëgg a wax, waxtu timis la, waxtu wa ñu julli lañ départ. Waaye ba ñuy hegg zal qissa, zal qassa dafay tombe waxtu suba. Ñu lokki leen, a gaaya daw xéeg ca kaw doj ya. Waaye nag jàpp nañ ca génn góor ci ñoom, kooka dafa mujj jébbalu, dugg ci diine ji, ñi ba ko. Ñi jàpp ci seen juri kër yi lu bari, màngu ko ak ci seeni bagaas, andil ko yonantu bi. Bam ñëwee, mu séddale ko ñeenti xaaj yëpp, mu jox ko 40 ña demoon. Benn xaaj ba moom mu féetewoo ko di ca faj soxlaay jullit ñi. Sariyatu bu màgg bii di fukkeel ak ñaar ci saraya Sayduna Muhammad yi, Abu Ubayda mi aminul umma, Nekkoon amir ba. Maam Khalifa Niass tënkal nañu xew-xew yëpp, portale ya gën a rafet ci ñetti bayti, ne summa sariyatu Abi Ubayda yatlubu dhëral fi'ati shahida, fa talaat a'daa'uhu aljibala, fa nahaba almataa wal amwala, wa rajulan tarakahu id aslama, wa diinu yaasimu almataa wa dama. Mu ne sariyatu Abi Ubaydatu bile fayug boom moo ko taxoon a jug, waaye ba mu ñëwee gaaya tappet lañ, daw nañu xëcc ca kaw doj ya, ñi màng fa marchandise ak xalal ju bari ba màngaale génn góor. Moom nag dafa tuub dugg ci diina ji, ñi ba ko, ndax lislaam ku xastu du baatu seede bi, sa xalal sa deret yépp ñoŋe na. Moo tax mu ne diina day ñoŋel marchandise waaye day ñoŋel deret. Sariyatu ba ca tegu mooy sariyatu Zaydin, yonent bi yónni ko ci jumoomi, mooy tolloog 13 saraya. Saydu suñ mbokkam nit ku ñuul la. Saydu mi nga xam ne mooy bàyyi Usaamata, mooy soppe ba di waajuram wa di soppe. Ñoom ñaar ñi nekk ñaari xalifa yoo xam ne yonentu bi jiital na leen ci yaxab xadis bu wér. Moo tax mooy alxibbu walidul xibbi alxaliqayni bil imaara. Dañ leen a bindare ak da Yàllaa leen bindare, nomee leen, dañoo juddoo xaale ak pal bi nasi nabawi al saxaabi. Mu nekk koo xam ne saxaabi ibni saxaabi walidi saxaabi, ab saxaaba la, doomam di saxaaba, yaa baayam di saxaaba. Aïsatu mu ne yonantu mosta yónni Saydu ci benn sariyatu lu dul ba digal na leen, walaw baqiya lastaxlafahu, su fekkoon ne moom dafa fay des moom mu huutu ko. Moo tax Aïcha ne maa baxasa Saydun ibnu Xaarisata fi sariyatin illa amarahu alayhim walaw baqiya lastaxlafahu. Mu ne Saydu mile daal amul benn xare bu mos a bokk lu dul ba yonantu bi def na ko muy généralu guerre ba. Su fekkee ne nag yonantu fay dem jiitalu ko, daf koy wax ne ko wuutuma ci dëkk bi nga des fi. Bari na xare yonantu bi dem yoo xam ne nit ku ñuul ko wuutu ca dëkkam ba, nga xam ne ko nit ku ñuul foor na. Xadis boobu Ibnu Abi Shayba moo ko génnee ci isnaad boo xam ne bu dëgër la. Yonantoo ko yónnee woon ci Bani Sulaymin, ci palaas bu ñuy tuddee Jamumi, danañ koy tuddee Jamuuxi. Benn wàll la ci xuru tàndarmaay Madina yi. Diggante moom Madina daal 4 maayil la. Mi ngi ko yónni ci mujj ak bis bi mujj ci rabiu thani, bis bu mujj ci weeru rabiu thani ci atam juróom-benneel ma, ci la ko yonantu bi yónni. Bañ demee jàpp nañ ak jigéen gu bokk ci Bani Musaynata, ñu koy tuddee Xalimatu. Moom lañ jàpp mu tegtal leen fa gaaya nekk, muy palaasu manasilu Bani Sulaymin. Bañ demee jàpp nañ fa gàtt yu bari, ay juri kër ak ci diggante xar ak i bëy ak i ay giléem. Jàpp nañ fa ay jaam, jaam yañ jàpp sax Xalimatu mi al Muzayna al Muzayniya jëkkëram ji ca la bokk. Ba nga xamee ne nag yegsi na, Saydu ñëw na ak lim andi, ci la ko yonantu bi may Musaynatu. Wahaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Musayna nafsaha wa zawjaha, falama qafala Saydun bima asaaba, wahaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Musayna nafsaha wa zawjaha. Keroog ba mu ñëwee ci la yonantu bi jël Musaynatu mile ak jëkkëram ja yëpp may ko Saydu, suñ mbokkam nit ku ñuul mi Alquran tudd. Xare bu màgg boobu di sariyatu Saydin ilal jumooxi, bu la neexee nga te ilal jumoomi, dañoo wutee ci xaaun nga ak miimun nga.
Maam Xalifa ngi koy portale ci portale bu rafet ne: suma sariyatu xabibi Taaha abi xabibihi fa waahan waaha Zaydin abi Usaamata alladi ala arkaanun minhu lil mushaffa'i wila fa batha fi Sulaymin saraya fa aaba bil amwali wa sabaya. Loolu la xare bi demee. Ñëw na mu ñëwal njëgam Qurayshi ma, génn na ba tey ñëw place bu ñu tuddee la daa Iisi, fa la fa amee ak duufu, làq na ca njëgg mile xalal ju bari. Foofa la jàppee jar-jar gorom ba, foofale mooy Abu Asi di imaamul absami yi. Mujj na nag ci garant ci la mujj sowewu. Seynabu moo ko garant, te ki gën a suufe ki jullit ñi lum garant ñi wéyal ko. Maanaam ci bii xare rek nga xam ne mooy sariyatu Saydin bi, bam ca bàyyeekoo rek la jëm ca iru Qurayshi ma ci place bu ñu tuddee Iisi. Waxoon naa la mos nañ faa demoon ca xare ya passé na le, mu ñetteelu saraya ba. Bañ fa demee jëlee nañ fa ak duufu. Fekk sariyatu Sayd ibnu Haarisata bile xare bu maanaam benn yet la wala benn xeer la mu jam ca ñaari pitax. Pitax mu njëkk ma wax naa la ko di banoo jumoomi wala jumooxi, loo ci wax baax na. Foofa rek lañ ko yónni mu jëm mu continuer dem ca Iis. Ibnu Athir mu ne place la bu jege géej, place la diggante moom ak Madina 4 mayil la. Yonentoon ko yónni ci weeru jumaa daal ula ci xatam juróom-benneel ma. Bam cay dem 70 gawar la ànd ak Ibnu Saad. Am nañu wax ne Ibnu Saad ak sëriñam ba ñoom dañoo wax ne 170 la ànd ak Salmatu Yamiriyu ak Burhan ak Shamiyu, ñoom ña nga ca. Ba nga defee nag ba nga xam ne hegg na, ndax yonentu bi lañ xamal ne ko Quraysh seen njëgg mi bàyyeekoo na Saam war a ñëw si, mu gaarlu ko nag. Waaye yoon bii nag rëccuñu, jàpp na ca, jàpp na njëgg ma ak la ca nekk, jëlee na fa xalal ju bari boo xam ne Safwaan ibnu Umayyata moo ko moomoon, ibnu Xalaf ibnu Wahbu Qurayshi Jumahi. Waaye moom mooma mu gën a jébbalu gannaaw bi xareb Xunayn ni passé, bokkoon na ca ñañ doon tàpp seen xol ya, wal mu allafati qulubuhum ca la bokk. Kenn la ci tamit ñi gën a fasaa ci arab yi. Muslim wax na ne ñeent dee nañ bis bi ñu rey Sayduna Usmaan, moom ak kenn la ca ñeent ñooña. Ñu jàpp ca ay jar-jar ñu bari. Moo tax ruwiya lahu Muslim wala arbaatu maata ayaama qatli Usmaan, ca la dee. Lu ca mën a am ñu jar-jar xare bi tamit sariyatu bi jàpp nañ fa jar-jar ñu bëree bëri. Abu Asi mi goreb yonantu bi ca la bokk, nga xam ne ak Subayru ak Haysamu ak Mihsam, ñi ne Subayru, ñi ne Haysam, ñi ne Mihsam. Su ko defee Ibnu Rabia, ibnu Abdil Usa, ibnu Abdi Samsin, ibnu Abdil Manaaf, yaayam mooy Hala bintu Xuwaylid. Ñii ñëpp ñu ngi leen jàpp ci xare bi ma wax la, ci lañ leen jàpp ñu jëkk ay njafeel. Ibnu Isxaqa mu ne bokk na ci góori Makka yi ñi nga xam ne kaana min rijaali Makkata al maadudina tijaara wa maalan wa amaana wa qadima bihim nabi fa ajaaratu zawjatuhu as-sayyidatu Zaynab ibnatu nabi. Bañ ko jàppee nag mu am bokk ci góori Quraysh yi ñu jëndi woon bagaas ya ak xalal ju bari. Saynabu mii di soxnaa yonantu bi moo ne man mii maa ko garant. Mu xoote ca nit ña ba yonantu bi jullee fajar, mu taxaw ne anni qad ajartu abal aasi.
Keroog la yonent bi ne: yéen nit ñi, ndax dégg ngeen waay li ma dégg? Hal sami'tum ma sami'tu? Ñoom ñëpp xaaloo naam, ñu ne ko dégg nañ li nga dégg de. Mu ne: wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi, maa alimtu bi shay'in min hadha hatta sami'tu ma sami'tum, almuminuuna yaddun waxidatun yujiiru alayhim adnaahum. Wa qaala li Zeynab: wa qad ajartu man ajarti. Cay yonentoo. Léegi biñ julee fajar rek ci la Seynabu jóg yuuxu ca kaw: maa garante Abi Asi, kenn du ko rey. Yonentu bi ne: li ma dégg, dégg ngeen ko? Ñu ne ko waaw. Mu ne: kon nag lii de yëguma ci dara, ni ngeen ko yëgee noonu laa ko yëgee, maag yéen a yem. Waaye maa ngi leen di xamal ne jullit ñëpp benn loxo lañ, ñoo yëkkatee ndoor tegandoor. Ki gën a suufe ki ñoom mën naa garante. Keroog la yonentu bi ne ko: yow Seynabu, koo garante, garante naa ko. Lii moo sowe Abil Asi mi doon jëkkëri Seynabu binti Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sariyatu boobu di fukkeel ak ñetteel jeex na. Boobu di sariyatu boobu di fukkeel ak ñetteel boobu nga xam ne bu ci nekk Seydou moo jiite fukk ba ak ñaareel ak fukki ba ak ñetteel ba yépp. Moom la maam Xalifa ne: summa ila iiri Qurayshin xaraja aydan ladal iisi fanaalal falaja. Wa qad xawaa fil iiri maalan jamma wa asara sihral amina thamma. Wa huwa Abul Aasi al imaami al abshami wa saara fi jiwaari shamsi zulami. Zeynabu wal jiwaaru amdaahu nabi wa radda lil qawmi jamia nahbi. Lii mooy xew-xew maam Khalifa porté nañu ko ci portale bu rafet bile. Sariyatu ba ca tegu di fukkeel ba ak ñeent mooy sariyatu Bani Saalabata aljuhala. Looloo ngi xew ci foofu tamit ba tey. Saydu la yonentu bi yónni. Jàmbaar la de, yàgg naa jiite xare yi de. La yónni ko ci place bu ñu tuddee Tarifi. Tarif palaasu ndox la, noonu la ko xaamus indee. Digganteem ak Madina 30 maayil la ak 6. Xare bi di sariyatu bi mi ngi xew ci weeru jumaada atam juróom-benneel ci gàddaay ga. Yonentoon ko yónni ci Bani Saxlabata. Ba muy dem 15 góor la ànd ak. Yàlla may na leen ndam, jëlee nañ fa xalal ju bari ci ay gàtt ak ay gëléem. Arab yépp daw. Su ko defee nag, Seydou ñëw Madina suba teel, indi xaale lu mat 20 gëléem. Waaye Yàlla dogal na sonnu ta xeex ak gaa yi. Léegi nag diirëb lim dem ak lim dikk, 4 guddi la def ci àll bi. 4 guddi rek la def ci àll bi. Ba muy dem, mandargaam jullit ñi mooy ñaari baat yi: amit, amit. Kuñ ne amit rek amit. Mandarga moomu kuñ ko xam ne xam ne jullit la. Wa huwa amrun bil mawti. Bu ñu ne amit rek mooy rayal. Moo boobu loolu moo doon mandargaam jullit ñi ci biir xeex. Loolu nag tafaul la, ci ndimbal rek lañ ci namu. Wa muraaduhu tafaul bin nasri ba'da al amri bil amanati inda xusulil gardi min alshi'aari, fa innahum ja'alu hadihi al kalima alaamatan baynahum yataarafuuna biha. Koo jege mu ne la amit rek nga xam ne jullit la. Ndax comme noonu lañ koy defee, ñoom dañuy bëri buñ def xeex ngànnaaye, comme tey li xew ci ñi xam football rek. Am na ci numéro yoo xam ne dégg naa ku ko sol défense ngay doon. Am na ci numéro yoo xam ne ku ko sol ailier nga. Am na ci numéro yoo xam ne ku ko sol buteur nga war a doon. Kon tamit nag ñoom am na ci baat yoo xam ne ku ko wax dañuy xam ne jullit nga. Sariyatu bii di Bani Saxlabata, 15 nit a ànd. Suñ mbokkam nit ku ñuul moo ko jiite, comme nam jiitee woon tabaarakallaahu sariyatu Jumuum, comme nam jiitee woon tabaarakallaahu yeneen saraya yi nga xam ne yu bari ci yum jiite, muy ayru Qurayshin bi mu génnoon ci la daa isi moo ko jiite woon. Ba tey maam Xalifa nga koy way ne: suma sariyatun lahu aydan ila xay Bani Saxlabatal juhala, fa harabal arabu fi kulli majal, fa aaba bin naami lam yabqa qitaal.
Ñaari bayti yooyu rek la ca def, mu matal xare bi lépp ci bayti yu fasaa yooyu. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Bi ci tegu di ñàngal bi 15eel. Yonentoo ngi yónnee ci place bi ñu tuddee Xisma. Xisma moo tax ñu ko tuddee sariyatun ila Xisma. Dañ koy tuddee tamit sariyatun ila Hanidi. Lu ca mën a xam, Ibnu Asir ne na zëru ci boppam mooy tekki baatab gaynde. Loolu lañ koy wax, loolu la ko arab yi wax. Moom tamit sariya bile suñ mbokkam nit ku ñuul di Seydou moo ko jiite, jëm ci place bu ñu tuddee Xisma. Moom ma nga ca gannaaw xuuru ñu tuddee Waadil Qura. Sariya baa ngi xew juróom-benneeli at ci gàddaay gi, weeru jumaada. Sariyatu bile wax nañ ne Dixyatu ibnu Xalifa alkalabi as-sahabiyu alqali aljalil, ki gaañu ci xilaafa ak Muawiya, bàyyee ko ca Kaysar, nga xam ne moom moomu maanaam mi ngi ci. Su ko defee maanaam boobu la li ko waral sariyatu bii xew juróom-benneeli at ci gàddaay gi. Dixyatu moo jublu si, Dixyatul Kalabi bàyyee ko ca Kaysar. Kaysar nag moom la ñuy dàkkantalee képp ku nekk buur ci buuri romain yi. Turam dëgg Hiraql lay doon, waaye Kaysar lañ koy wax. Ba ko yonantu bi yónnee mu yóbbu leetar ba di leen woo ci diine, Dixyatu la yonantu bi yónni woon. Ba mu demee waqad ajaasahu, booba nag Dixyatu kii nga xam ne mooy Kaysar may na ko ay cadeau yu bari. Teral na Dixyatu lool. Moo tax lama arsalahu ilayhi bi kitaabihi yad'uhu ila al islam wa qad ajaasahu ataahu al jaisata, mu may ko yu bari. Fa akrama Dixyata. Foofa nag la dajee ku ñu tuddee Hunayd, Hunayd ibn Arid. Doomam Arid la tudd, ibnu Hunayd. Mu nekk ci aw nit ñoo xam ne dañoo ñu ngi bàyyi ko ci Bani Jusaam. Ñooñu nag ñi nekk ñuy dogale nit ñi di agressé, ñi dagg ñi dogale ko ci yoon. Fa qatawoo alay tariqa fa samia bi daaka nafarun min Bani Dubay bi. Bani Dubay bi dégg loola. Bañ ko déggee nag am ci ñoom ñoo xam ne dañoo jébbalu woon, ñi dem pour war leen a xettali, ñi ñëwal seen nit ña, seen nit ña ñëwal andil yonantu bi leetar. Seen nit ña daal yonantu bi yónnee na leen leetar di leen woo ci lislaam, ñi huy si ko. Ñooña nag gannaaw Yàlla biñ agressé Dixyatu, Bani Dubay bi ñoo ko agressé, ñoo xettali Dixyatu ak bagaasam yam jëlee woon ca Dixya ca Kaysar, muy ay cadeau yum ko joxoon pour mu andil ko yonantu bi. Waaye bu fekkoon ne yéex nañ rek làmbaay ñaaw. Loolu nag bi mu xewee yonantu bi yëg ko, ci la yonantu bi yónni suñ mbokkam nit ku ñuul mi di Sayd ibnu Xaarisata, mu ànd ak 500 nit pour ñu mën a dimbalee Dixyatu. Léegi nag Saydu moom da daan dox guddi di nëbbatu bëccëg, dox guddi nëbbatu bëccëg, bañ xeg si fa suba ñu songu nit ña, rey leen, mettital leen, ba rayaale Hunaydu moomu def loolu di njiiti gaaya ak doomam ja, lokki seen gàtt ya ji diggante gëléem yaa xar yaa ak bëy ya. Booba nag lañ xam jàmm. Jëlee nañ fa alal ju bare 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 bari. Jëlee na fa foofu lañ jàpp seeni jigéen ña, jàpp seen juri kër lu mat junney juri kër, junney xar ak i bëy. Su ko defee tamit jëlee nañ fa junney gëléem. Gàtt ya rek am na ñu ne mat na 5000 gàtt. Saadu loolu la wax, Yaamur yi d'accord na ca. Njafeel ga lañ fa jàpp ci ay nit mat na 100 jigéen ak i ay xale. Foofa nag Fa rajulu Saydun ibnu Faria, fa raxala Saydun ibnu Faraa al-Juthami, kaza ibnu Saadin. Booba nag ci la Saydu ibnu Faraa moom départ laxas daw. Naka noonu loolu la wax Saadu ibnu Ishaq, gëm na loolu. Mu ne Faraa ibnu Saydin, loolu wax joo xam ne ju wér la, gaa yi départ nañ. Foofa tamit yonent bi yónni na Aliyu ca Saydu ibnu Xaarisa, mu digal ko ne ko na leen baxi bu ñu heggee ca xurum ja. Su ko defee tamit mu baleen noona ak seen xalal ya. Mu delloo nag foofa nag la Saydu delloo lam jàppoon ki ñoom ñëpp mu baxee leen ko. Xare boobu kon mooy sariyatu Saydin ila Xisma. Moom la maam Xalifa yi tënk ne summa sariyatun ilal Hunaydi xiina araada dixyatan bi kaydi xamsi maina kal aswadi tasaru yuqaddimuha saydul fatal muzaffiru fa qatalul hunayda wastaaqu naam wa nahabu kullal afaafi wal xaram. Noonu la demee de, seen mbir jeex na. Maa ngi ci ñàngalu 16, mooy sariyatun Saydooy dem ba tey jëm Waadil Qura. Saydu yàgg naa nekk général de. Moom la yonent bi yónni woon Waadil Qura, ab dëkk la, ndax wenn xuur la wu dëkk yu bari wër. Moom soriwul sax Madinatul Munawwara ci ñiy xaji bàyyee ko Saam, dañ koy romb. Mi ngi ko yónni ci weeru rajab, juróom-benneeli at ci gàddaay gi. Ibnu Ishaq mu ne li ko waral, Bani Jaraarata ñoo dajee, mu dajeeg Bani Jaraarata ñi rey ci jullit ñi ay nit ñu bari. Warada Ibnu Murdaas, rawaawu Ibnu Ais an Urwa, ñi rey ci ñun ñu bari. Su ko defee nag ci la yonent bi yónni Saydu. Waa mu yónni Saydu mu war a dem jëflanteeg ñoom. Saydu nag ndeysaan dem na, waaye jëlee na fa jam-jam bu metti. Waaye jam-jam bu métti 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 la fa jëlee. Moo tax wa urtusa urtusa wa urtusa Saydun ay xumila min al maarakati rafiifan ay jarihan. Jam nañ ko ci jam-jam bu métti ci xare bi nii. Mooy sariyatu bi di Waadil Qura. Moom la maam Xalifa tënk ci ñaari bayt ne summa sariyatun lahu aydan ila Waadil Qura maa al kiraami al fudala fa qatalat jamaatan min al kiraami wartassa Zaydun wa naja min al xamaami. Jam nañ ko ca jam bu métti waaye deewut ca. Sariyatu bi ca tegu mooy Dawmatu Jandal. Jàngoon nañ ko ca Hamsiya ba. Dawmatu Jandal aw doj la. Abdurahman ibnu Awfu moo jiite woon xare bi. Ku gaaw a tuub la, ku bëri ay manaqib la, ku bëri woon alal la. Moom lañ boole woon ak Saad ibnu, maanaam Saad ibnu Rabia. Mu ne ko damay séddoog yow sama tool yi, sama gàtt yi, sama kër yi, sama yére yi, ba ci sama soxna yi. Tànnal koo ca bëgg, mu jàpp yedda, bu paree nga jël ko. Mu ne ko dul nii ala suuqi rek, tegtal ma yoonu marché ba, di liggéey, di liggéey, di liggéey ba xëpp ñëpp xalal. Daana wax ne fu ma toog bu ma jugee na ngeen ko vérifier, mën naa faa fàtte xaalis. Mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 32 at ci la génn àdduna. Moom mii nag ay manaqibam lu bëree bëri la, kenn mënu koo jeexal. Ku tabe la, ku yàgg yëkkate xalalam def ko ci diine la, ku yonantu bi gërëm la. Moom la yonantu bi xebaloon ki Dawmatul Jandal. Waxoon naa la aw doj, aw ab place la, ñii ne aw doj la. Lu ca mën a xam daal foofu la ko yonantu bi yónni woon. Ñii ne tata la sax boo xam ne gaa yi bàyyee ko yoonu Saam, dañ koy romb. Mu nekk ci diggante Saam ak Dimishqa, doxab 5 guddi la ci diggante moom Madinatul Munawwara.
Moom dana mat doxab 15 fan, ñi ne 16 fan. Ci weeru Saabaan baraxlu ci la ko yonantu bi yónni juróom-benneeli at ci gàddaay gi. Ñu ne foom ñëwee nag, ñu ne yonantu bi xoona Abdurahman Ibnu Awf mu jékkiloo ko ci kanamam, kaala ko ci loxoom, moo ko kaalaal boppam. Léegi nag la ko ne ko demal nga xeexi ci turu Yàlla, xeexal képp ku weddi, ku weddi Yàlla, bul xor, bul rey xale. Xoolal lislaam moo silwise ni muy xeexee, ni muy xeexee moom rek a ko man. Bul dagg garab, bul rey labbe bu wét di jaamu Yàlla, bu leen rey jigéen. Loolu amul benn xare bu moo tax lislaam jihaad la, ñeneen ñi ne xitaal la ñuy def. Moo tax kon yonent bi wax ko loola, yónni na ko ba muy dem, ànd na moom noonu la ko yonte demal nga xeexi, waaye bul xor, bul rey xale. Suba ci waxtu wi lay doon, boo ma toppee ci kàttanal Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وكنت إذا